Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baalu aq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Ndekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Arona Coumba Ndoffène Diouf. Dañ koy wax professeur Arona Coumba Ndoffène, ñenn ñi di ko wax docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf. Tey taxaw seetlu bi foofu la jëm. Li tax mu jëm ci nag, moom dafa am jamono yi nga xam ne élection 2024 yi mi ngi jub si, bi mu desee un an presque ci la jóge ci Macky Sall. Ñu gis ko nag muy paral di wax ci Macky Sall, di ci génn lu mel ni sax waxoon nañ ci, waaye comme moom it daf ciy wax di ci waxaat, xam naa du ñàkk ñu nit ñu ciy waxaat suñuy xalaat, di toppaat ci li mu waxaat, day def analyse. Fan yi dañ koo gis mu ci Sénégal 7 la sax, yaakaar naa mu def benn émission. Xañ na topp nu émission ba mu jeex, waaye nit boo xasee xam rek daanaka bu waxee nga xam ay kiyam sempat donte topp nu waxtaan, waaye tamit am na ay baat yuñ ca sempat yu ndaw ndawaan, ndax mbir yëpp it doo topp lépp nga ne lépp ngay wax, day am baat yu la ci ñor rek nga wax ca. Toujours daal danoo gis ne suy wax day wax di jëmale ci Macky Sall. Macky Sall dafa trahir réew mi, Macky Sall dafa war réew mi, dafa yàq réew mi, Macky Sall dinañ ko jëli. Loolu demande sociale la, demande peuple bi ñoo def demande pour ñu tëj jëli Macky Sall ak nangam. Ma yëg ne man comme moom intellectuel la ak waxin wi, koo xam ne da ngeen ànd maanaam 11 ans bi mu jëlee réew mi la def premier ministre de conseil. Ministre de conseil lan lay signifier? Mooy dema xalaatal, boo gisee xalaat bu baax nag moo ko wax, xalaat yooyu ci lay sukkandiku pour mën a defar réew mi, xalaat yooyu ci lay sukkandiku ngir mën a moytu lépp lu jëm ci réew mi, xalaat yooyu guddi ak bëccëg di ngeen ma ko war di ma ko yónnee. Mu doon ministre boo xamante ni am loolu mu doon ko 11 ans. Bi mu demee ba génn ci Macky Sall, di ñu wax ne Macky Sall baaxul, dafa yàq réew mi, lim leb ci xaalis, lim fi def, Macky Sall kun war a jëli la. Loolu demande la boo xamante ni peuple bi ñoo ko demande, comme nin defoon Karim Wade ak nangam. Man mu jaaxal ma, dégg naa ko mu wax ne Arona ku mu wax ci loolu lay tàmbalee. Mu wax ci ne Jomaay mi seeti woon na ko ci kaso ba, Jomaay ku kii la, jarbaatam la, te ñoom séréer ñiy wax danoo mook Ousmane Sonko, séréer du war kii, ndax loolu ci géñoom la nekk, ci deretam la. Moom ñuy wax ne dafa doon koo xamante ni sëtub buur Kumba Ndoffène la. Ku nekk gis kooku témoignage bi mu def ci Sëñ Tuubaa, te jamono yi muy def témoignage ci Sëñ Tuubaa mu doon témoignage bu metti, ndax booba tubaab yaa ngi toog, am nan kàttan, xaja nan, te it bëgg nu woon a dégg lu mel noonu. Moom mu am courage ak dëggu gu wér, moom maamam jooju taxaw ne leen kii li ngeen koy jiiñ defut lool. Waaye léegi yow nan nga mën a àndeek nit 11 ans muy luubal, di yàq, di def lu nekk, nga nekk ci wetam, mu ne la dama laa jël ngir nga dem a xalaat. Même bu la jëloon ne la dama laa jël sax yow nga doon sama xarit rek, sa xarit rek laa wax, war nga boo gisee muy def lu jaaduwut wala lu jubul nga conseil ko ne ko lii ngay def baaxul. Même sa noon sax war nga ko war di ko conseil, ndax noon la. Waaye surtout noon boo xamante ni noon wala xarit boo xam ne fi mu toogee dafa doon porté foo xamante ni gaal la, ñu jox ko ne ko dawalal, ñëpp dugg ci gaal gi, nga xam ne bu gaal gi daanoo moom mu daanuwaale. Yow en tant que professeur, en tant que docteur, en tant que intellectuel bi ngay woote sa bopp, nga mën a taxaw néeg yi yépp waxoo ci dara, néeg ba Macky Sall dem nga ne Macky Sall dañ ko war a jël, dañ ko war a tëj, dañ ko war a def nangam. Mais vraiment wax ji nan la ko nit ñi mën a déggee? Wax ji jóge ci yow nan la ko nit ñi mën a comprendre? Ak nit ñi nan lañ mën a dëggale wax ji? Lan lañ ko mën a dëggale? Mooy sa jëfi démb, mooy lii kat bu fekkoon ne alerté woon naa ko Macky Sall, waxtaanoon naa ci ak moom, Ne woon naa ko fi nga jëm baaxut, li ngay def réew mi. Man sax dama mujj lii ma maar ba mujj dama démissionné poste bi ma joxoon, mënuma ànd. Mais yow démissionné woo, defoo dara, mësunoo dégg nga wax ci lii. Ginnaaw bi mu fi jógee rek nga tàmbali di wax wax ji. Vraiment lii xawma Arona nan la ko nit ñi mën a, même ñun du ñuy professeur, du ñuy intellectuel, du ñuy doctorat, mais ñun wax ji nan lañ ko mën a comprendre daal? Sa wax ji ak sa jëf ji nan la ko nit ñi mën a boole pour comprendre ko ni li nga wax c'est vrai? Te yow nee nga Ablaye Wade sax nee na ginnaaw moom ñi fi ëpp ay diplôme ji yow la, yow yaay kii bi. Ba question bi ko waa ji njëkk a laaj sax ne ko am na ko fi saaga Asoro Fall nangam, mu ne non, yooyu duma ci tardé sama temps, ndax parce que koo xam dañ ne wérul wala nangam, man sama niveau passé na foofu. Sa niveau passé na? Déedéet. Moom niveau fi mu passé mooy kii muy wax, kii muy wax nii ni ko nit ñi kalaasee ak ni mu ko gisee moom ak fi mu toll warul wax ci moom. Kooku ngay wax noonu ak foo mën a am ci dimension intellectuelle ak professeur, kooku premier ministre sol na dàllam ngir seeti ko. Te yow premier ministre mësut sol dàllam pour seet si la, même bu ko danga koo doyadil. Te ko kii nga wax ne dafa feebar, ak xoolal ku toll ni Macky Sall en tant que benn nit koo xam yow da ngaa jàpp ne li nga wax ne nee nga danoo feebar, même bu la docteur yi ne daa feebar wala ñu ne dafa nangam wala wérut, yow sa analyse boobu mën na laa jox wéru na wala wérut. Koo xamante ni jël na fi ñëpp, bàyyi fi ñëpp di saaga en tant que président di ko saaga, kooku wéradiwul, kooku wéradiwul. Da nga naa dafa am lu ko naqari en tant que lim def. Te laajunu la ci jëmmi waa ji, jëmmi li mu def loolu lan la laaj, acte bi ndax baax na wala baaxut. Waxal ci acte bi, neel acte bi baax na wala nga ne acte bi baaxul. Mais ku wérut la nangam duma ci wax, man en tant que ko intellectuel dépassé naa yooyu di ci wax, kon wax ci yeneen yuy développé réew mi. Yow 11 ans ñu def la ko, lan nga wax pour développer réew mi? Lan nga jàppale Macky Sall ba ne Macky Sall li mu réussir ci lii man mi maa tax? Ñu ne la Macky Sall ñi ngi koy invité en tant que ci kii, nga ne loolu même man sax sama téléphone su ma jege woon dinaa la woon ay invitation. Sa invitation ak invitation Macky Sall mën na bokk. Yow ginnaaw Yàlla ndomba bi nga am ñu gën la ko di la ko wooye muy ministre, nga xam ne loolu day wane ne am na loo def ci réew mi wala boog am na lu la réew mi faloon. Loolu Macky Sall moo la ko def ci décret ay biig, benn décret bu gàtt boo xamante ni matul une minute ci la ne def nañ lay ministre. Tur boobu tey bu yokkoo, buñ lay wax professeur di la wax docteur, buñ lay wax ministre, Macky Sall moo tax. Loolu du sa loo xamante ni kii la, du wax sax ne mérite la, mais sañ-sañu Macky Sall ak bëgg-bëgg Macky Sall moo ko def. Mais ñun loolu xamuñu ci daan, Macky Sall moo la ko def. Loolu moo ko yokk ci sa tur, moo ko yokk ci sa personnalité, moo ko yokk sa kii. Mais kooku noo mën a taxawee tey di ko wax wax ji dañ koy jàpp, Macky Sall baaxul, Macky Sall nangam, Macky Sall vraiment Arona loolu ñi la ci nawoon, man mbir mi jàpp ma ne nit war na dina la ci naw. Même ñoom Ousmane Sonko, ñoom ñi nga jàpp ne xañ na fa nga jëm, fa nga bëgg a dem, ñoom bu nu amee xalaat sax waruñu laa naw. Ndax am na benn waay boo xamante ni ab géwël la fi, waxoon na fi wax ju am solo, nee na man ku ma gis ma jëmaat fenn, boo amee kii danga maa war a daw. Maanaam ku ma gis ma jóge fii di demaat feneen, bàyyi fi Ablaye Wade di dem fenn, danga maa war a daw. Te loolu sus noonu la demee. Nit am na noo xamante ni boo koy wax mën ngaa wax ay njuumte yu mu def, ay erreur wala soit nangam. Yow liñ la doon laaj, lan nga ko doon rendre compte, li mu lay liggéeyloo fan, lan nga ko liggéeyal, lan nga fi wane comme résultat loo xamante ni ginnaaw Yàlla dañuy wax ne ci sa conseil la ko Macky Sall réussir, ci sa conseil mais bàyyi woo ko ba dem ba mu kii. Te yow da ngaa waxoon fii yaa njëkk a génne da ngay doon candidat, taxaw wax ko askan wi damay doon candidat, lan la doonoo ko. Jomaay mii nga wax sa jarbaat la, seeti naa ko an nangam, bi nga ko seetee xanaa seeti bi nit ñaa ngi koy soog yëg, mais bi fi Macky Sall yi nekk nga nekk fi vraiment dégg nu ne seeti nga ko, même loolu weddiwuñ ko, mais booba fësaloo ko comme nii nga koy fësale. Am na baat yoo xamante ni gis nga di ko wax ci nit, loolu day tekki ci yow, am na lu muy signifier ci yow, am na lu muy signifier ci yow. Di wax ci nit koo xam dalaa jikko lëre, jox la nangam 12 ans 11 ans nga nekk di fayeeku sunu xaalis, di lekk sunu xaalis, di yor sunu oto, di yor sunu nangam, ba noppi nga mën a taxaw di wax. Par exemple ñun Macky Sall mi nga xam ne jëriñun dara, am na lu muy yàqal sax vraiment ëmbaluñ ko en benn bi. Même yenn yi dañ ko koy pardon. Macky Sall kan moo ko mën a jëli di ko tëj fii? Kan moo ko war a jëli? En tant que jiitu réew bu nekkoon fii nga deli ko naa da nga koy tëj, da nga koy def nangam. Loolu mooy ñoom Jomaay bu leen réussir, loolu buñ ko jéemee def ñoom. Te ku nekk xam na ne Macky Sall ñoom Jomaay ñoom ñi buñ jotee nguur gi Macky Sall am na lum ci suyee. Ousmane Sonko nee na waxtaan nan. Lu tax ñu waxtaan?
Waxtaan wi daa am lu déggoo moo tax ñoom ñu jot ci réew mi. Macky Sall bu fekkoon nit la koo xamante ni amul woon yéene ci réew mi wala ginnaaw bi bëggul woon réew mi dal, kon réew mi ñii duñ ci gaaw a jot. Ndax jamono yooyu mën na lu ne, mën na koo def, lu ne mën na koo def. Moom sax wax na ko, nee na bu ngeen teewluwut réew mi mën naa dugg ci yeneeni loxo. Loolu moo indi waxtaan ba tey ñoom Ousmane Sonko ñoom ñuy jot ci dëgg la nit ñi bëggoon nañ leen a fal, mais ànd ak loolu lépp booba yoroon na doole joo xamante ni lim fi bëgg lu bari mën naa am. Moom Macky Sall lu bari mën naa am. Lii mu fi def lii lépp lan moo ko may? Doolee ko may de. Lu ci bari lu mu fi def nii nga koy ñaawlu tey di wax nangam, lu ci bari doole ko may, te doole jooja ba kere bi muy def passation de service bi ñuy def élection moo yore woon doole jooja. Kon am na lu mu bëggoon ak nangam. Mais yii yëpp nag vraiment nga ne Macky Sall képp ku mas a nekk ci moom dan laa war a topp. Ah, am ku yoroon xaalisam, ku yoroon ndomba tànk, xañ na yow ministre de conseil la joxul woon benn kii, xañ na fonction boo xamante ni kii la, mais nag ànd ak loolu lépp yow li nga nu li nga ko jaay, li nga nu doon jaay, est-ce que yi Macky Sall dugg yëpp duñ ne sa conseil la? Est-ce que ñun duñ wax ne lii Macky Sall doon def lépp conseil professeur Arona Coumba Ndoffène la? Ndax parce que yow kenn du la topp xaalis, xañ na yoroo woon benn portefeuille ak nangam, mais conseil bi sa xel bi nga ko doon xel mi, est-ce que xel mi nga ko doon jox duñ wax ne lii sa conseil la? Est-ce que duñ wax ne lii yow la, lii mu doon def lépp di ko jaay réew mi doole? Kon nag vraiment damaa jàpp ne nit lu paase ci intellectuel sax am na lu paase loo xamante ni nii dañ koy paase, lu paase loo xamante am na loo xam pour bëgg réew mi avancé, jàpp naa dañ koy sax fi mu toll. Réew mi lu gën a mën a woote pour ci jàmm moo gën. Wax nañ la ci dialogue bi Macky Sall kii woote, nga ne dialogue waru ko fi am. Dialogue waxtu wu nekk nit ñi dañ ko aaju woo. Dialogue du caagante feeg bopp tojante ay bopp amul, kenn du dialogue. Dialogue mooy tax tojante bopp du am, mooy tax nga ne affaire mbay mi lan war a wax ak yooyu. Dialogue boobu ca la loolu di sottiwaate, mais du woo ay secteur rek. Dialogue da ngay woon ñëpp, ku nekk sulliwaat dara nga xamat. Dialogue bii di dem, bis buñ ko organisé, Macky Sall, Jomaay, ñoom dinañ ci jële xam-xam boo xam mosuñu ko woon a am. Waaye bu wax ne jëru ko, maanaam njiitu réew bis bu nekk dafa soxla dialogue, ndax dafa am yu ciy génne yoo xam ne intérêt la, intérêt réew mi la, xam-xam la. Xam-xam kenn du ko kii, mais dialogue yow ni nga gisee dialogue mooy ñu tojante ay bopp, war a kii, war a toog waxtaan nangam. Déedéet, dialogue balaa tojante bopp am ci la dialogue di am. Loolu wala fi wax naa bu bàq tuuree ñu ne bu ndox tuuree ñu ne an bàq ca des. Déedéet, balaa ndox a tuuru ngay waxtaan, balaa ndox a tuuru. Man daal vraiment lii moom discours Arona bi dëgg-dëgg convaincre wu ma. Te it am na beneen niveau dimension bu ma doon xool Arona Coumba Ndoffène bu passé bi mu waxee ci Macky Sall nii. Léegi bi ma koy xool moom en tant que dama koy xool nit boo xamante ni daal vraiment dama xaw na kii daal tiis na daal vraiment. Gis naa benn jigéen, xaw ma ndey saw la mu ciy wax, waaye wax ju mel nii la ci wax rek. Professeur daal ñu ngi lay ñaan booy wax, waxal ci lu jëm ci réew mi, li Macky Sall def. Macky Sall nekkatu fi, ñii ñoo fi nekk, nan la ñuy def ba réussir ñoom? Loolu mooy question bi, loolu mooy liñ war a wax, mooy leen war a laaj, mooy leen war a wax. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.